Point de vue tey ñuy waxtaanee lakk gi nga xam ni benn teenub gaz def na ko ca Ngadiaga. Loolu nag liñ ci fas yéene waxtaanee rek mooy xool askan wi nga xam ne ñoom ñoo fa dëkkee, ndax daan nañ ci gis seen bopp ci xeetu maanaam gànjar googu nga xam ni dafa am foofa, ndax askan wi daan nañ ci gis seen bopp am déet, ak it naka la ñuy mën a def ba di ci gis seen bopp, ndax bu dee bu loree lor leen, am na solo itam bu fekkente ni maanaam ma ngay dox, ñoom itam ñu mën caa gis seen bopp. Loolu ci la ñu fas yéene waxtaan ak Abdou Aziz Diop, moom mooy président bu commission communication bu ITIE. Ñu ngi lay nuyu, monsieur Diop Abdou Aziz.
Maa ngi lay fay, Pape Ngagne, di nuyu auditeur auditrice RFM.
Jërëjëf. Ñu ànd ci ak Mor Sey Fall, moom socio environnementaliste la, nekk spécialiste ci responsabilité sociétale sociale d'entreprise. Ñu ngi lay nuyu, monsieur Fall.
Waaw, ñu ngi lay fay, Papa Ngagne.
Jërëjëf. Dañ koy tàmbalee ak Abdou Aziz Diop. Abdou Aziz, ñi ngi lay gannaaw bi ñu dellu bi ñu la nuyoo, laaj bu njëkk bi rek moom mooy bëgg a xam ndax li nga xam ni moo xew ca Ngadiaga ak usine bi nga xam ni moom moo ko fa def mu lakk, loolu ku ne xam na ni indi na tiitaange ci askan wa fa dëkk. Te bu ñu fàttalikoo itam, constitution bu Sénégal am na wàll bu am solo boo xam ni joxoon na ko askan wi ci lépp loo xam ni génn na ci seen dëkkuwaay, nga xam ne léegi doon nekkatul rek RSE, yematul ci loolu, nga xam bu neexee entreprise mu def, bu ko neexul mu def, mais am na fu mu war a lalu. Est-ce que.
ITIE dafa nekk kuréel goo xam ni ñun dañuy indi at bu ne rapport mu indi nataal. Wax exactement secteur bi pour Sénégalais yi bañ a wax di seen xalaat, di wax ci lu ñu xam, ndax avant ñu dugg ITIE 2013 RAL tamit dañ koy rafetlu, parce que Sénégal ba 2012 dugg ci woon. 2013 président de la République moo ci dugg ci coobarewu. Parce que l'adhésion est volontaire. Bi ñu ci duggee nag boobu ba léegi dañuy génne rapport. 2013 14 bi njëkk a génne, 46 milliards le secteur bi jëraloon Sénégal. 3 milliards secteur hydrocarbure, 43 milliards secteur minier. Mais bi ñu évolué, gis nañu ba 2019 rapport bi ñu jéggee ne ñu ngi ci 161 milliards yoo xam ni secteur extractif jural na ko Sénégal. Mais 147 milliards moo delluwaat ci budget réew mi. 3 milliards 369 millions. Pour répondre ci sa laaj, li wàll li entreprise yi defaat comme RSE muy coobarew, nga xam ni dañ koy tuddee sax mel ni asaka wala sarax. Parce que kenn tënku leen. Ndax billet Màkka yi ci lañ ko ci boole. Suñu joxee billet Màkka, dañ koy dugal comme
RSE. Constitution tënku leen.
Déedéet, RSE c'est une démarche volontaire. Maanaam amul benn loi bu ko, elle n'est pas contraignante. Moo tax soo xoolee sur les 161 milliards, 3 milliards 369 millions rek moo delluwaat ci askan yëpp Sénégal la contribution globale pour l'ensemble du pays. Mais ci gox goxaan yi, les 602 collectivités territoriales, parce que mine de compétences transférées. État dafay jël lépp, am 20 % des redevances ak droit fixe yi ñu war a delluwaat. Mais loolu aussi, arrêté bi mu jéggee 2019, 5 milliards 215 millions moo war a dellu ci gox-goxaanu Sénégal yëpp. Lii ci appui, lii ci péréquation. Mais fàtte ni 2010 ba 2018 entreprise bi fay nañ ko, état bi war na delloowaat tey gox-goxaan yi arriéré pour 8 ans. Loolu aussi bokk na ci suñuy recommandation. Mais li ci yéeme mooy, Pape Ngagne, fi nga wax Ngadiaga mi ngi ci région de Thiès. Région de Thiès mooy première région minière du Sénégal. Tey entreprise yi ëpp doole ci la ñu nekk: Cimenterie du Sahel, Dangote, ICS, GCO zircon bi. Mais 63 milliards la ñu dugal ci sur les 161 milliards pour 2019. Mais 1 milliard 75 millions kese la entreprise région yëpp delloowaat ci gox goxaan yi.
Waaw, loolu moom doy D'accord, loolu
ci wàllu santé 5 %. doy na. Li ci doy waar mooy, foofu laay joxe mort peut-être, mooy ku mel ni ICS. Lu tax ma ci taxaw, waxuñ ko pour dara, mais dañ ko wax pour juyanti. Ndax ñoom ñi ngi fi depuis plusieurs années. Mais comme code bi leen tënkoon.
Amul prévoir loon ay redevance ak droit fixe. Ñoom du ñu fay benn redevance ak droit fixe. Sur les seen chiffre d'affaires de 261 milliards ci 2019, 5 milliards rek lañ delluwaat, muy cotisation sociale travailleur ak impôt sur. Donc loolu
D'accord, merci beaucoup. Dinaa ñëwaat ci yow jombul. Mor Seye, man li ma bëgg mu gën a leer rek mooy ku ne xam na ni ci ressources minières yooyu am na ci wàll bu am solo boo xam ne constitution sénégalaise delloo na ko askan wi. Loolu laa bëgg nga gindi ma ci, parce que dafa laalewul dara ak RSE. Lan nga ma mën a wax ci loolu?
Waaw Papa Ngagne, jërëjëf. Xanaa nga may ma rek ma delloo fay nuyoo sama xarit Abdou Aziz Diop. Peut-être leeral li ñu ci mën a indi rek mooy comme ni ko Aziz leeralee. Xam nga RSE dafa nekk loo xamante ni dafa aju ci coobare entreprise bi, daf koy soob mu def, soobu ko du ko def. Te nag lépp loo xam ni pour man ci sama gis-gis dafa aju ci ay jeexital yoo xamante ni entreprise minière yi bu ñuy dox mën na ko am ci askan bi wala seen environnement, wala mu aju ci ñoom seen loxo ni ñu ko war a dugalee seen gafaga pour suqali dëkk yi ñu sanc, loolu dañ ko war a dugal ci loi yi, maanaam ci li ñuy wax cadre légal et réglementaire. Bu ko defee RSE bi day ñëw rek nekk ñambaas. Ñu def ko ak ñu bañ ko def du am jeexital ci gox yi nga xam ni entreprise minière yi foofu la ñu sanc, li aju ci seen wàllu environnement, ci wàllu wér-gu-yaram askan bu fa dëkk ak wàllu suqali dëkk yooyu. Léegi nag jafe-jafe bi mooy munoo ne RSE bi ci coobare entreprise bi la aju, entreprise bi defu ko wala defu ko ci anam ba mu waree, nga ni ah da ngay yedd entreprise bi. Li ñu war mooy ñu teg ay loi, ay tëralin yoo xamante ni dañ ci jël suffisamment en charge lépp loo xam ne entreprise bi da ko war a def pour ñu fegu, maanaam ñu éviter les impacts négatifs mu nekk ci environnement bi.
Mais léegi nga baal ma, loi yooyu Abdou Aziz, nan lañ ko war a mën a tegee? Parce que loolu mooy li am solo itam, parce que gannaaw RSE bi muy responsabilité sociale d'entreprise bi, ci coobarey kilifa gi entreprise bi rek la dépendre. Mais lan lañ mën a teg loo xam ni, comme exemple bi nga joxe ci ICS, loo xam ni dina leen contraindre à ce que vraiment mu nekk loo xam ni lu wóor lay nekk te leer te jaar yoon itam?
Waaw Pape Ngagne, xam nga Sénégal dafa am retard sur les réformes. Soo xoolee réformes yu bari dafay sooxee. Domaine national, code pétrolier bi fi nekkoon 98 la woon, ñu jag-jagaar ko. Mais am na loi bu am solo bu ñu voté en 2019 muy sur le contenu local. Li ñu koy waxee sax ñun gën a jege gën a yey, nga xam ni dafay suqali le privé local, les fournisseurs locaux, yooyu yëpp dafay ak la formation qualifiante. Mais loi boobu am na dans le secteur des hydrocarbures, mais amagul ci secteur minier. Ñu ngi ciy waxtaan. Soo xoolee contribution contenu local ni mu dafa mel ni juróom-ñetti yoon ci rapport bële passé, 999 milliards la woon. Mais ci rapport bi 891 milliards moo jógee ci contenu local pour delluwaat ci fournisseurs yi, mais 216 milliards rek moo dem ci biir réew mi pour les fournisseurs nationaux. Donc il faut ñu am une loi sur le contenu local dans le secteur minier comme ni mu amee secteur hydrocarbures. Ba pare ñu mën a dooleel tey jii les GIE locaux ak le secteur privé, dooleel leen en termes d'information, en termes d'accès au financement, en termes de mise à niveau. Beneen bi aussi mooy yi nga xam ne jot nañ ko jëmmal, comme ni nga laajee Mor, dama koy leer, ñetti fonds rek moo am yu war a delluwaat ci askan wi. Fonds de réhabilitation boobu mooy li ñu yàq ci wàllu environnement ñu jag-jagaatal ko. Phase exploration, sa loolu lu bees la. Parce que article 103. Mais beneen bi fonds de péréquation bi ma wax, ak fonds d'appui au développement local. Ñu ni entreprise bi 0,5 % chiffre d'affaires am da ko war a delloo gox-goxaan yi. Mais loolu ñetti yëpp am na ci texte yi, mais jëmmaluñ ko, c'est pas effectif. Donc il faudrait que ñu effectif.
D'accord Abdou Aziz, xam naa ni dañuy yow damay tàggoo ak yow ñëw ci Mor Seye. Laaj bu mujj bi rek moom mooy lu jëm ci wàllu taxawaay bi jiitu ci yenn entreprise yi. Est-ce que yaakaaruloo ni moom mooy fexe ba lu ni mel comme mënta ñàkk ay lakk ak yooyu, ñu am ay unité yu mu mën a muccal askan wi, maanaam jël ay matuwaay yoo xam ni lu mel noonu bu amee du ñu xaar par exemple ñenn ñi mën a jëggaani ngir ñëw, mais li jiitu mooy fexe ba saafara mën a jóge ci ñoom entreprise yi, moo xam yan unité la ñu fa mën a teg pour loolu?
Waaw, léegi loolu man dama ciy tontu rek ci cadre général nu ko Abdou Aziz waxee, kaawu Gadiaga bi initialement ci mine lañ doon wax. Donc dans le cadre général rek loolu yëpp loi yi dañ ko war a prévoir, te aussi prévoir ko ci loi yi rek doyul. Ndax Abdou Aziz mooy li mu doon daanelee léegi tey ci wàllu lépp loo xam ne moo war a suqali gox-goxaat yi ci wàllu code minier yi, am na fonds bu bees bu ñu initié ci code 2016 bi, muy fonds d'appui au développement local. Mais 2016 ba léegi fonds boobu effectivul. 0,5 % chiffre d'affaires hors taxe bi nga xamante ni entreprise yi dañ ko waroon dugal ci luy suqali gox yi ñu sànc loolu.